Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Ñoo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci sunu jataay bi di jataay teggiini jànkatu Alquran, aadaabu xamalati alquran, bu neexee nga ne aadaabu qaari alquran, muy teggiini jànkatu alquran. Waxoon ne téere bi nga xam ne moom lañuy jàng muy téere Borom bi tabaraka wa taala, téere bu màgg la, di ay waxam moom Yàlla subhanahu wa taala, di li gën a màgg ci kaw suuf, mu wàcce ko ci ay jaamam, muy ay kàddoom moom Borom bi tabaraka wa taala. Kon kiy jàng kàddu yooyu war na sàmmwante ak ay teggiin, mu xam ne li muy jàng du waxi n'importe, waaye waxi ku màgg la, di ki bind asamaan yeeg suuf, di Borom bi tabaraka wa taala, moo ci wax ak ay jaamam, wàcce ko ci ay yenenteem. Alquran ji mu wàcce ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ci teggin yooyu tey bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ci téere bi di téereb alxaafid annawawi rahimahullahu taala, di muxtasaru attibyaan fi aadaabi xamalati alquran, indi na fa bunt buy wax ci teral alquran, teral téere bi. Dinañ ci tënk insha allahu taala ñeenti tomb. Mu wax ne ajmaa al ulama ala wujubi siyaanati al mushaf wa ixtiraamihi. Mboolem boroom xam-xam yi dëppoo nañ, di consensus la, boroom xam-xamul islaam yépp dëppoo nañ ne dafa war ñu fonk lii di téere bi alquran. Dañ ko war a fonk, dañ ko war a teral, dañ ko war a sàmm, di ko saytu. Loolu mooy siyaana, dañoo war a saytu téere bi, di ko sàmm. Loolu boroom xam-xam yi yépp dëppoo nañ ci loolu, ba yegg sax ci ne mu ne wa annahu law alqaahu fi lqaadura wal iyaadu billah kafar. Ba yegg ci ne nit ki bu tayoon jël alquran ji sànni ko ci mbalit, dafay génn ci diine, wal iyaadu billah, dafay nekk ab yéefar, ndax toroxal alquran la, doyadil alquran la, doyadil waxi Yàlla. Ñu ne nit ki bu tayoon jël alquran ji sànni ko ci mbalit, wala ci ay sobe, wala ci ay toilette, wala yu mel noonu, waliyaadu billah, wala mu tay ko jël tànkam bi di ko ci teg, ah, waliyaadu billah, kooku day génn ci diine, kooku nekkatul jullit. Lan moo tax? Ndax dafa jël li gën a màgg li Yàlla wàcce, jël waxi Borom bi tabaraka wa taala di ko doyadal. Kon ab jullit dafay sàmm lii di alquran. Kon bu ngeen nekk ay xale toll di jàng alquran, di jël téere bi, moo xam kaamil bi la, moo xam ay ajza, maanaam ay jukki, moo xam juzu amma nga yor, wala juzu tabarak, wala juzu qad samia, wala juzu boo su mënti yor rek, alquran a si nekk, donc war a fonk. Même sax alqaida nuraniya bi nga xam ne ay waati alquran a si nekk, ah, ay waati Alquran a si nekk. Inna alladina fa'aalun lima yurid, loolu du alquran. Dabbatin, loolu du alquran. Maanaam baat boo si jël rek, moom bu lay indil ay exemple ci alquran la koy indee. Baat boo si jël alquran la, waxi borom bi la tabaraka wa taala. Kon moom it dañ ko war a fonk, waruñu ko sànni fu nekk. Kon moo xam alquran ji kaamil bi nga yor, wala ab xaaj nga ci yor, wala lépp lu ñu bind alquran, bal sax téere diine yi dina ko wax ci deuxième tomb bi bam ne wa yaxrumu tawassuduhu, bal yaxrumu tawassudu jamii kutubil ilm. Dafay araam nit ki di ko def njegenaayam, di ci tëdd, jël alquran bi teg ci boppam bi ne day nelaw, loolu dagan na, mais dafa xaraam, kooku respecté wul alquran. Bal nee na mboolem téere yi xam-xam yi, xam-xamu diine, ndax téere yi xam-xam yi muy kutubu al ilm, al ulum alsharciya, téere boo si ubbi rek dafay làmboo ak waxi borom bi tabaraka wa taala, ay waxi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, turu Yàlla danga ko fay fekk. Kon lépp téere diine yi, téere sharia, danga ko war a fonk. Yemul sax ci téere yi, même kaye yi ngeen di xam ne moom ngeen di jàngee ci école yi, seen ustaas na leen bind leen nangam, moo xam Alxuraan la leen bindloo ci kaye bi wala xadiis ngeen ci bind, muy am ay turu Yàlla subhanahu wa taala. Kaye yooyu dañ ko war a fonk. Kaye yooyu waroo koo sànni fu nekk, waroo di ko xotti. Yenn saa yi ngay dox ci mbedd mi fii romb kayit goo xam ne yéen a koy jànge, yéen ñu ngi ci bind alquran wala ñu ngi ci bind xadiis. Ki def loolu, ki sànni kayit boobu du ragal Yàlla subhanahu wa taala, du tiit Yàlla toroxal ko, ndax dafa toroxal waxam. Kon dañ ko war a fonk. Boo demee sax ba am ay kaye yoo xam ne wala téere boo xam ne dafa xotteeku ba utiliser too ko, li nga war a def mooy nga ñëw ci barab bu set ci suuf, nga gas foofu, dugal fa kayit yi, taal ko, taal ko ba mu jeex nga suul. Bul ko bàyyi muy naaw di dugg fu nekk. Mën naa naaw ba dugg ci mbalit, te wax na la fii léegi ne la ku sànni Alxuraan ci mbalit ngay génn ci diine. Kon boo amatee ay téere ci kër ga yoo xam ne dafa xotteeku, wala kay yoo xam ne jàng nga ko ci année scolaire bi ba pare, mu am ay Alxuraan wala mu am xadiis wala mu ay turu Yàlla subhanahu wa taala, li ngay def mooy nga gas ci suuf, dugal ko, taal ko, taal ko ba mu lakk ba mu jeex, nga suul fu laab, fu laab, fu set. Noonu lañu war a def. Ñetteel bi mu ne wa yaxrumu, ba léegi ci fonk téere bi ak respecté li nga xam ne mooy alquran, ndax waxi borom bi tabaraka wa taala moo ci nekk. Yaxrumu almusaafaratu bilmushaf ila ardi aladuw ida xiifa wuquucuhu fi aydihim. Dafay araam ngay yóbbu kaamil bi, alquran ji nga koy yóbbu di tukkeek moom foo xam ne ay yéefar lañ, mën nañ koo nangu ci yow, doya dal ko. Aw nit ñoo xam ne ay yéefar lañ, nga yóbbu kaamil bi foofu, ñoom gëmuñu Yàlla subhanahu wa taala, gëmuñu alquran, mën nañ koo jël doya dal ko. Loolu tax ñu araamal ko. Bu fekkee ne nag am nga sécurité, am nga kóolite, lu la wóor ne maa ngi tukki, France laa jëm, États-Unis laa jëm, waaye kaamil bi kenn du ko jël si man, dinaa ko fonk, dinaa ko sàmm, bu boobaa moom dagan na nga yóbbaale ko. Waaye li muy wax fii, li boroom xam-xam bi daan wax mooy nga sikki sàkka Di dem foo xam ne foofa mën nañoo jël kaamil bi ci yow di ko doya dal. Boobaa yow yaay sabab bi, yow yaa fa yóbbu téere borom bi tabaraka wa taala, boobaa dafay xaraam. Kon loolee lépp ci fonk alquran ak ñoŋal ko ak saytu ko ba du yegg sax ci loxo yéefar yi. Ba léegi ci loolu ci la wax ne wa yumnau almajnunu wassakraanu wassabiyu alladi la yumayyiz. Intabih, alsabiyu alladi la yumayyizu yumnau maada? Yumnau min maada? Min xamli almushaf maxaafata aw maxaafatan min intihaaki xurmati. Comme ni nga xamee ne dañuy tere ba léegi, dañuy tere alquran ji mu yegg ci loxo ab dof, ab dof koo xam ne dafa tàggoo xelam, dafa feebar, feebaru xel, ñu koy jox alquran, ñu koy jox kaamil. Wala ku màndi, ku màndi dafa tàggoo xelam moom it, ku màndi àndul ak xelam. Wala xale boo xam ne ràññeewul, loolu càggante ñenn ñi la, ba ci wayjur yi. Yenn wayjur yi seen doom day nekk ci kër gi, ràññeegul, ñu gis ko muy jël kaamil bi, duñu wax dara. Loolu bokkul ci fonk alquran. Xale boo xam ne ràññeegul mën naa jël alquran ji def ci dara, te boobaa yow may wayjur wa wala yow ma koy seetaan ci loolu, yaay responsable. Bàkkaar bu yam yow yaay gàddu bàkkaar boobu, lu xaraam loolu, yow yaay gàddu bàkkaar bi. Kooku ràññeegul, xale bu ràññeegul duñ ko bàyyeek alquran ji mu koy fowee. Alquran du fowukaay. Même boo ne yow wayjur wi da nga bëgg a miinal sa doom ji alquran ak muy jàng alquran, bu ko jox kaamil bi, wala nga toog jàkkaarloog moom di ko surveiller muy jàng comme ràññeegul, wala nga jël ko, mais bu ko bàyyi moom kese comme ràññeegul, mën na si def leneen, mën na si def leneen. Bu ñu waxee loolu, dinañ wax it kadalika ñi nga xam ne dañuy jël téere yi di si bind. Alxuraan kenn waru see bind dara, kenn waru see bind dara, même bu dee crayon la sax, boroom xam-xam yi sib nañ lu dul ñenn ñi nga xam ne dañ ne ah bu dee màndargal bu muy def rek bu pare da koy gomewaat ba mu set, maye nañ. Te même loolu sax du ñëpp. Wax ma laa nag kuy jël big, jël kaamil bi, alxuraan ji mel ni cahier de notam di si noté, nan jàngalkat bi wax na nangam, xaaral ma noté ko ci kaamil. Déedéet, kaamil bi du pour noté. Boo bëggee noté dara, noté ko fële ci biti, noté ko fële ci biti. Wala naan fii laayam, xaaral ma bind fii, wala lii xukmu tajwid yi la, xaaral ma noté ko fii. Déedéet, loolu kaamil bi du pour loolu. Wala téere bi bu kenn bind ci téere alquran, wala nga ci yor sa bic yow xale bi di ci dessin rek ak di couleur, loolu lépp dañ koo tere, bokkul ci teggiin gi jullit bi war a am ci téere borom bi tabaraka wa taala, téere bu màgg bi di alquran. Kon ci li nga xam ne alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala wax na ko ci faslu bi, ñeent yi lañ leen ci tënkal tey, ma baamtuwaat ko ngeen jàpp ko. Benn bi wax na ne boroom xam-xam lislaam yi ñoom ñëpp dëppoo nañ ne alquran ji képp ku ko jël sànni ko ci mbalit baa nga doya dal ko te tay ko, ngay génn ci diina. Ñaareel ba, kenn du jël alquran ji di ko njegenaayoo, wala nga siy tëdd, wala nga koy teg say suuf tànk, waliyaadu billah, loolu lépp dafa xaraam, dafa xaraam. Ba mooy ñaareel.
Ñetteel bi mu ne alquran ji duñ ko yóbbu foo xam ne mën na yegg ci loxo noon yi, ci loxo yéefar yi, ñu doy dal ko. Ah, te boobaa yaa nekk sabab ba day xaraam. Mais daal bu fekkee am nga nag kóolite ne insha allahu taala alquran ji maa ngi tukki waaye du génn sama loxo wala ci sama saag bi ba keroog may yegg, kenn du ko laal, boobaa dagan na nga yóbbaale. Ñeenteel ba, alquran ji dañ ko war a sàmm ci loxo yi ab dof wala ku màndi wala xale bu ràññeegul, maanaam képp ku tàggoo xelam, képp koo xam ne dafa tàggoo xelam wala ràññeegul, alquran ji dañ ko war a sàmm ci ñooñu, waruñu ko bàyyi ak ñoom. Leer na. Kon bëggatuñoo gis kenn kuy jàng ci daara ji fii, moo xam comme ni ma ko waxee sànq, kaamil bi la wala ab juzu la yor ci alquran wala même alqaida annuraniya ji ngeen yor nii di ko sànni fu nekk wala di ko teg fu nekk wala dem kër ga bàyyi koog sarak yi ñu ci rëdd ka xotti ak a sànni, wala ngay dox ci mbedd yi di gis téere buñ sànni wala kayit gu ñu sànni mu leer la ci yéen ñi la jóge, yéen ñi jàng fii ci daara ji. Ki def loolu na moytu borom bi tabaraka wa taala mere ko, daal di koy toroxal comme ni mu toroxalee alquraanam ji. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardaa. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.